Président de la République ba léegi mu ngi ci yoonam. Kenn laa gis muy luñ mënti di génne di xool fu mu sàmmantewul ak code électoral, muy Valdiodio Ndiaye. Mais dëkk bi am na Conseil constitutionnel bi nga xam ne am na sañ-sañu ni Diomaye ni ngay doxale du noonu, comme ni mu ko defee woon Macky Sall. Te Diomaye lépp lu muy def dafay consulter Conseil constitutionnel. Benn bi ci des, dafay consulter ñi nga xam ñooy saytu lépp lu tënku ci wàllu yoon. Sénégal dañu am ministère de l'Intérieur boo xam ni ab général la, ab way takk der la. Te xanaa moom Jean Baptiste Tine du nangu mukk Makhtar Cissé gën koo gore.
Déedéet.
Du nangu mukk Makhtar Cissé def lu mu mën a def moom te defu. Xam nga, gis nañu fi ay élections yu Aly Ngouille Ndiaye en tant que ministre de l'Intérieur, gis nañu fi ay élections yu Abdoulaye Daouda Diallo en tant que ministre de l'Intérieur, gis nañu fi ay élections yu Antoine Félix Diome en tant que ministre de l'Intérieur. Mais dalul woon xelu sénégalais. Et pourtant boobu sénégalais yépp dañu taxaw ni Macky Sall partisan bu mu nekk ministre de l'Intérieur pour organiser ay élections. Société civile gi yépp ñu ngi fi woon, ñu demandé ko Macky Sall, mu nekkoon charte ak condition bu ñu tegoon, Macky Sall lànk.
Ñu du ko def.
Ñoom ñëpp ñu noppi. Xanaa loolu mooy jalgati gi. Bi mu demee ba xam ne mënatul la falu, xam ne ay élections yu leer moo fa war a am, la soog a indi kuy dund ak jubbu boppam di Makhtar Cissé. Mu def organisation élection yu leer yoo xam ne Khalifa ëllëg buñ la nee Makhtar Cissé mun naa ñu liggéey si waat ci gouvernement bu Ousmane Sonko, bu mu la bett. Ndax doxalinam donte woon ni bénéficié woon na ci ay nomination ci nguuru Macky Sall, mais doxalinam ci honnêteté bi nekk ci moom, ci personnalité bi nekk ci moom, mun na koo jàppandala Sénégal doy la guñu ci moom, ci xam-xam bi, ci yar bi, ci responsabilité bi, ci kilifteef gi. Ñu mel noonu, homme de valeur yooyu la ñu soxla. Te njoxt naa ni li nekk ci Amadou Makhtar Cissé moo nekk ci général Jean-Baptiste Tine mi war a organiser élection yi. Woo parti yi nga xam ñoo koy seq, amul parrainage, ñu jox leen benn deadline pour ñu déposer seen ay liste électorale. Képp koo xam ne noppi woon nga ci wàllu politique, képp koo xam ne amoon nga base politique bu wóor, wóorut a nekk problème ci yow. Pour nga dajale, nga confectionner benn liste boo xam ni di nga ko yóbbu pour participer ci élection législative, en même temps nga joxe sa caution pour bokk ci élection yi, warut a poser problème. Sénégal nag am nañu capacité, am nañu compétence, am nañu ay nit yoo xam dañu xarañ ci fichier électoral, yoo xam ne tey boo leen bettoon minuit ni leen ñu organiser élection, ñu la acca, parce que noppi nañu. Xalifa du politiciens yi dong ñooy def ay élection, dafa am ay techniciens yu nekk ci fichier électoral bi yoo xam ni dañ ko mokkal comme ni ngay mokkale xul walaahu ahad, dañ ko mokkal. Li des ci ay imprimerie yi tiré bulletin de vote yi, loolu itam du problème mu Sénégal. Donc ñoom parti politique yi ci ñoom la des pour ñu joxe seen ay caution, pour ñu def ay liste yu normal. Bu ñu dugalee Khalifa Fall ci liste bi, indil Khalifa Fall casier judiciaire, te ñu xam ne Khalifa dafa am ak yoon affaire, bu ñu annulé listam moo tooñ boppam.
Waaw, ñoo ko def de.
Loolu itam nañ ci bàyyi xel. Ay préalable la yoo xamante ni bi dañ ci war a bàyyi xel balaa ñuy egg, donte woon ni amul ay parrainage. Waaw, jàkk jaa ngi nii, ku mën a nodd noddal. Yow looy critiquer? Élection législative yi ñëw na, na mu tudde boppam la tudd, muy élection anticipée la tudd. Élection anticipée nag joxewul date pour ku nekk waajal ni mu la neexee. Mais day joxe date pour ku nekk gaawantu, ñu xool ba xam jox na yitte, jox na gëdd li mu doon wax te mu nekk ci kanamam. Kon bu fekkee ñoom noppi nañu, nañu waajal élection yi. Il faut ñu arrêter di critiquer ci Diomaye dafa jiital charrette bi laata fas wi. Comment? Langage politicien la. Tey képp ko am récépissé mun nga bokk ci élection yi, moo xam boobu moom, moo xam bu ñu la jox. Mun nga bokk ci élection yi. Ku nekk nga jóg ak sa coalition, yaa ngi jàll la sànq benn coalition bu tudd xaw ma nan.
Jubbanti.
Bu ni dañuy bokk ci élection yi.
Daañu ci ñëw léegi sax.
Alors defe naa ni ku noppi pour dem, lépp leer na. Ku mënul nag pour jaxase xel yi, pour lëndëmal xalaat yi ci ay contestation yu teguwul fenn. Bu ngeen ñimee daal ba nga dem ci élection yi, waxtu nodd jot na, jàkk yaa ngi noonu, kenn tëjul haut-parleur yi, demal nga nodd. Tout court, Khalifa.